Est-ce que lu ndimbal daf cee war a fekk loxol borom mooy askan wi aussi prôné li nga xam moom mooy changement, ñu wane ko, jëfee ko?
Xalifa, changement boobu moom dafa ñor xomb. Waaw, dafa ñor, bërigo ci mbartal la. Li ëpp solo nag mooy li ñuy faral di wax, xaru politique. Nit war na koo moytu ci jamono ji ñu toll. Te Xaru politique.
Xaru politique. Waaw, suicide.
Waaw, rey sa bopp politiquement ak parti politique yi door a judd ak parti politique yi fi yàgg te demoon ba tekki wuñu dara, commencé tekki dara, ndax ñi ngi woon ci coalition. Suñu bañee dee juddu rek dee, nañu xool fi askan wi xool, te askan wi dafa bëgg changement, xoolul intérêt personnel, xoolul continuité. Man nag question bi may wax mooy élection yu bu ñu jàmm amee, te bu dee bu amee jàmm, élection yu nar a neex lay doon, ndax dina am ñaari candidat ah wala ay la yéwén ñetti candidat yoo xam ne bu ñu leen validé, ñu nekk ci kaso bi, seen campagne nu muy demee.
Doy na waar.
Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, Maître Moussa Diop, ñetti candidat yooyu bu ñu leen validé, seen campagne électorale nu muy demee? Wa illaa sax Maître Moussa Diop sax, mais Bassirou Diomaye dugal na, jël nañ conseil constitutionnel recevoir na. Danañ valider, duñ valider. Ousmane Sonko, Ayib Daffé déposé na. Léegi ñaari candidat yooyu seulement rek bu ñu leen validé, seen candidature jàll. Non, loolu moom suñu kanam la. Bu ñu leen validé, ñoom ñaar ñëpp bokk benn parti, kii di kilifa, kii topp ci moom, ñoom ñu war a nekk ci ay élection yi muy demee.
Bu ñu bàyyee ñëpp rek mu neex.
Xalif Khadija, li ñuy faral di wax, élection yi loxo dana dem gémmiñ.
Incha Allah.
Li ñuy faral di wax mooy askan wi bëgg changement. Comment, naka la koy amee? Su waxtu yu jotee, incha Allah day am. Ñan ñooy porter changement bi? Mais ku bañ a xaru politiquement, xoolal fi askan wi xool rek la ñuy wax. Waaw, parti kalandoo yi nag ñoo ma tax di wax. Cuuj day xam lekkam. Am na si ñoo xam ne nii xam nañ seen bopp, xam nañ ne amuñu poids politique bi, wéeru nañ fa ñu war a wéeru, ànd ak kañ war a àndal. Ndax nit da ngay nangu dogalu Yàlla. Fii la ma Yàlla cërale, doole ji laa am, nangu naa ne diw ma ëpp doole, damay ànd ak moom. Parce que ñoo bokk gis-gis. Li mu bëgg laa bëgg, mais kàttan gi ci moom la ëppee pour mu am. Moom kese mënul am changement, man kese mënuma am changement bi. Wala su ma ko toogee seetaan, est-ce que Yàlla du ko roof doole joo xam ni la mu bëgg dana am, man ma toog cundum te mënoon naa am sagu porté bokk ci ñi koy gunge changement bu mën a am, ma am sagu ku xeex te ay la yéwén duma ci dara. Foofu lañ toll.
Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la.
Ci jaamu Yàlla la bokk. El Hadj wax ne fii ba tey nii bëgg ak bañ, Ousmane Sonko day bokk ci ay élection.
Incha Allah.
DGE bu ñu valider candidature Ousmane Sonko, conseil constitutionnel. DGE nan ban taxawaay ak ban bët la ñuy xoolee Sénégalais yi, ak ban crédibilité la ñuy amati ci kanamu Sénégalais yi ëllëg, ak fan la ñuy mën a maanaam layalee li taxoon ñu doon bañ a recevoir Ayib Daffé ak bañ ko jox. Te am na dossier yu nekk suñu kanam ci wàllu justice. Léegi nag dossier yooyu tey la ñu war a appliquer fële ci wàllu administration, ci décision de justice. Ñi nga xaar yeneen dossiers yi ba xam. Le cas de Barth mi ngi fi. Décision de justice wàcc na immédiatement, dañ ko war a appliquer. Loi moo sut sax président, parce que loi moo ko teg fi mu toog. Ministre de la justice, loi moo ko teg fi mu toog. Kon dañoo war a appliquer loi. Fait immédiatement la fii, ñi ngi xaar ba xam dinañ ko appliquer immédiatement wala déet. Changement foog mu am, Khadija, lépp changé, justice bi dox ci ni askan wi bëggee, parce que justice, magistrat yu diñ ñi ngi fi di doxal, ñeneen doxal, ñeneen doxal, ñi ŋàbb alalu askan wi, ŋàbb ko ci ŋàppin bu mucc ayib, sell, xelu askan wi mën a dal, réew mi di dox, lépp di dox, ñu liggéey ko mu jëm kanam. Am nañ alal, am nañ ressource, am nañ ressources humaines, mais faaw ñu defaraat jikko yi. Te mooy Jikko yi lañ war a defaraat ba yow su ma la dénkee sa fit, sa xel du xalaat sax luubal ko ba koy sàkkal pexe.
On a tout.
Man it kazalika, suñuy milliards mën a xam, ñu xam fan lay dem. 29 milliards du caaxaan, mille et quelques milliards du caaxaan. Ñaata xanaa sax ay la yéwén bu ñu amul lu ñuy seet, sëñ Muntaxa mi ci participé woon, ñu rus ko.
Wallaahi.
Ñu rus ko ba bu ñu luubal milliards Covid yi.
Bari na lool sax.
Ëllëg bu ñu fi defaatee levée de fonds ci yeneen, ndax jamono day dox, ndax ñi ngi séntu mu participer wala keneen participer, xanaa mu fekk fi yeneen loxo ñu ko war a ŋàbb.
Te incha Allah loolu.